Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Yes, mais yéen a mën, yéen a ëpp doole. Waa Rufisque, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Meilleur entrée, meilleur concert de l'année 2025, yéen a ko moom. Ku ci lonk sa loxo ci kaw ma gis. Ana ñu si lonk ma xool. Jox ma loolu gaaw. Yes, a rafet, a mën a fecc, a mën a woyandoo. Waa Rufisque, vraiment. Waaw, aha, loo wax léegi? Man 2025 bi dama jël décision. Laaj leen ban décision laa jël. Il faut que am benn gentleman bu ma jël. Xam nga, waaw, man vraiment waa taxaw leen. Jigéen bu baax laa, wax leen waaw. Jigéen bu mën a sëy laa, wax leen waaw. Jigéen bu mën a muñ laa, wax leen. Léegi nag benn Baye Fall laay wër, Baye Fall. Ah ah, Baye Fall yi bëri nañ fii de. Xam nga ni ñuy def? Est-ce que xam nga ni ñuy def? Damay jël ñetti Baye Fall, ñetti Baye Fall. Ah, yaa ngi noonu. Ñetti Baye Fall, ñetti Baye Fall yi dañuy dugal seen bopp. Yéenay voté, dañuy taxaw dëggal seen bopp. Xam ngeen ni man xam naa ni su may dugal feneen da ngeen koy vérifier, waaw wala déet? Aha, léegi nag kooku day dëggal boppam, wax ay qualité, wax lan la nar ci man. Est-ce que pare na? Kooku pare na? Est-ce que pare na? Léegi danga may jox lii beneen son bu ci topp. Ñetti Baye Fall yow dañuy ñëw si scène bi. Ana ñu fi mës a dund fake news, seen loxo ci kaw. Kan moo fi mës a dund fake news, loxo ci kawam? Xam ngeen luy fake news? Est-ce que xam ngeen luy fake news? Lan mooy fake news pour yéen? Fake news mooy nga gis nit waxal ko loo xamante ne nekk ko, takkewu si, defu ko, waxu ko. Par exemple ngeen gis Mia Guissé sol benn jupe bu gàtt rek, ngeen ne waaw, Mia moom tey na. Est-ce que loolu yoon la? Est-ce que loolu yoon la? Iman, est-ce que loolu yoon la? Aha, léegi Sénégal, Sénégal, dama bëgg ngeen arrêté seen fake news yi. Mia Guissé du ragal. Est-ce que dégg ngeen loolu? Mia Guissé du ragal, du ma buux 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 ba ma daw. Xale Tamba la, am naa deretu Lébu, dara du ma dawloo, dara dara. Yes, léegi dama bëgg ñu teg fake news, ñu wéyandoo ko ñun ñëpp ensemble. Pare ngeen pour loolu? Ayca, jox ma loolu leen. Léegi fii la show bi di commencé nag. Waaw, ana ñu, ana keneen ki? Waaw kay, fii nag ah. Léegi ñetti Baye Fall la ngi nii, ñetti Baye Fall. Ah, premier Baye Fall bi, ah, premier Baye Fall bi day def déclaration, ñu voté. Pare ngeen? Ah, est-ce que pare ngeen? Ay.
Dem. Waaw, calmé wu leen bàyyi, calmé wu leen tuuti, calmé wu leen tuuti, parce que show bi fii lay soog a commencé. Donc dama bëgg bu kenn gaañu, du dëgg ah? Nañ def nànk rek, du dëgg ah? Ah ah ah. Ba pare ah. Waaw, léegi ah, Aïcha, léegi nañ ko déglu mu def déclaration. Aïcha, ñu dem.
Awa dara man. Awa awa Saloum, waa Saloum. Dégguma dara de, dégguma dara. Waa Saloum. Waaw, léegi nag maa lu bëri.
Léegi deuxième candidat bi, ñu déglu ko. Aïcha, déclaration la ñu wax nag, Aïcha.
Hey, Mia. Yeah, what's up? Naka lii dara man la quoi. I love you, je t'aime. Dama la bëgg. Balla, Balla, Balla Sall.
Sall nga sant yow, sama xarit nga, xam nga loolu. Yow da ngay lekk ñebe. Ah, Aïcha, kay.
Eh, salaamaaleykum Rio City, maa ngi leen di bëggee. BG Tukulóor baa ngi nii bu mu yàgg si. Alors bi nga tasee ba maa ngi dajale waru gar. Mia, épouse-moi. Épouse-moi, Mia. Ah, je t'aime.
Tur bi naka la? Ku ci ànd ak Modou, sa loxo ci kaw moo gis. Ah, kon voté leen Modou. Ah, Modou, Modou, taxawal nii, après naa la yéegalaat. Maa ngi yow dafa am lu ñuy def après. Modou, wàccal nii, taxawal nii rek, taxawal nii rek. Maa ngi yow dinañ am lu ñuy def léegi. Léegi ku ci ànd ak Sall, sa loxo ci kaw ma gis. Sall am na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 110, 130, 140. Am na 150 voix. Sall am na 150 voix. Tur bi léegi, ku ci ànd ak Cheikhouna, sa loxo ci kaw ma gis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 110, 120, 130, 140, 150, 155, 160. Léegi ñoom ñaar ñëpp dañoo ex aequo, ñoom ñaar ñëpp dañoo ex aequo. Léegi dañuy tranché, dañuy defaat. Ku ci ànd ak Sall, sa loxo ci kaw ma gis. Ku ci ànd ak Cheikhouna, sa loxo ci kaw ma gis. Cheikhouna moo gagné. Sall, taxawal nii, mag yow dañu ko fii après, dégg nga. Léegi Sall nee na dafa yàgg dajale waru gar. Léegi waa Sénégal, maa ngi lay présenté sama futur mari, monsieur Cheikhouna. Léegi Cheikhouna, yow yaay sama yëg-yëg, jox ma yëg-yëg ma xool. Léegi yaay sama yëg-yëg, ah, damay won ni love nga ma carrément, du dëgg? Pare nga pour jouer loolu, jox ma ko.